Waaw, mbir mi noonu la demee. Xam nga, àdduna yombul, te nit moom lépp loo wax fii yol ma xiyam da nga koy waxaat. Kon nit war na di wax lu mu xam, lu mu xamul mu mandu si. Ah, kii sama soxna la, man maa nekkoon ak moom, maa ko xam. Bi ma demee ba am lu ma doyul ci moom, kenn waxuma, man maa gisal sama bopp, maa tegal sama bopp sama bët. Bi may wax ak moom, lépp lu ma ko wax daf ko miim. Bi mu ko miimee, dama ne ko demal jëli kaamil bee, mu dem jëli ko. Ma ne ko demal.
Nga baal ma, est-ce que mën nga revenir tuuti ci début bi, comme ça ñi ñuy déglu tamit mën koo comprendre?
Bien sûr, début bi dama dem ba am soupçon ci moom. Bi ma amee soupçon ci moom, may bàyyi xel ci moom. Bon, bi may bàyyi xel ci moom, ni may bàyyi xel ci moom, di am lu may xam ci moom, dem ba xam ne moom mi ngi jokko ak sama comptable. Ci noonu laa demee ba jàpp sama comptable, ci moom laa ko xamee. Su ma jàppee sama comptable tey ci wàllu xaalis, ci moom laa ko jàppee, ci moom laa ko xamee. Ci sama soxna la, sama soxna woon, ci moom laa ko xamee. Comprendre nga? Te du moom rek. Ma dem ba gis leneen ak leneen ak leneen. Plainte boobu mu dugal ko, ni mu demee ñëpp ko xam, ñëpp ko gis, média yëpp wax nañ ci, ñëpp xam ni mu demee. Ma dugalaat benn, ñu ma gis affaire adultère, ma dugal plainte adultère. Plainte bi ma dugal, li ma ko laaj, bi ma ko laajee dafa weddi lépp. Indil ma, ma ne ko demal jëlil ma kaamil alxuraan, mu dem jëli ko. Ma ne ko demal jàpp, mu dem jàpp. Ma ne ko waatal, mu waat ne ma lii musu ko def. Maanaam woo waa ji sax téléphone musu ko def. 2020 musul woo waaj téléphone. Bon, ma ne ko d'accord. Yàlla dogal lépp lu muy wax ak waa ji ma am ko, te nee na musul woo waa ji téléphone. Waa ji mi ngi tudd Amadou Komé, jabaru waa ji moo tudd Ami Sow, moo nekk xaritu ndaw si. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Mais ñoom dañuy def adultère ci suuf di ko nëbb ndaw si. Ndaw si innocente la, comprendrewul. Man comprendre naa lépp, mais su ma ko waxee ndaw si, man li ma àttan ndaw si attanu ko, affaire bi du dem fenn, dafay yàqu. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Bon, ma topp dossier bi, ñu dem am audience. Audience bi ñu koy renvoyer di renvoyer ba tey ñu ñëw. Juge bi laaj na ko, li juge bi liir ci PV yëpp, ñoom dañ kaa weddi ne amul. Biñ ma laajee, ma ne leen loolu yëpp maa ngi ak moom. Ma bëgg ko génne, ñoom ay avocat am bañ ne ñoom duñ ko déglu ci kanamu public bi, nañu may public bi génn.
Léegi man foofu laay laajee si tënk.
Waaw.
Benn moment dañuy évacuer salle bi, ñëpp génn.
Waaw.
Yéen ñi fa desoon ak juge bi, mën nga ñu tënkal lan moo fa xew?
Du yéen a ngi dégg ndaw si bi ko juge bi di laaj lu mu ko laaj mu weddi ko. Yéen a ngi dégg loolu yéen seen nopp. Amadou Komé tam yéen a ngi koy dégg lu ko juge bi laaj mu weddi ko. Lépp lu juge bi laaj Amadou Komé mu weddi ko, jox naa ko juge bi mu di déglu ko, ñoom ñëpp ñu déglu ko. Lépp lu juge bi laaj Mariama Julle Diallo mu weddi ko, teg naa ko, ñoom ñëpp ñu déglu ko. Lan moo si des? Ñoom li ñu weddi yëpp jox naa leen ko ñu déglu ko. Loolu la.
Loolu moo fa xew si biir.
Loolu moo xew ci biir salle bi. Maanaam loolu li ngeen dégluwul yéen, soo leen ko déglu woon, boo leen ko bindee suba dëkk bi tas. Photo yi mu ko doon envoyé di ko jël, da koy jël si téléphone am moom, ab téléphone envoyé ko foofu WhatsApp, jël téléphone boobu doog koo envoyé ba pare supprimer ko. Lépp laa am, lépp laa am. Loolu boo leen ko, pourquoi bàyyi wuñ ngeen xool ko? Boo leen ko xooloon dëkk bi tas. Léegi nag yéen xooloo leen ko ba def avocat yi bëgg a wax naan ay non, kii lim fi wane nangam ak nangam. Bon, seen droit la parce que dañ leen a fay pour ñu défendre leen, am nañ si droit.
Ok, aussi tamit avocat défense bi nee na sa soxna la rek, da nga bëgg a yàq turam quoi. Donc par jalousie loolu la wax. Bi confrère yi bi ñu ko interviewé, loolu la wax. Lan ngay tontu si loolu?
Loolu xam nga lu ma siy tontu? Kii ba ma koy takk kenn bëggu ko. Benn pièce d'identité sax maa ko ko utal, maa ko utal pièce d'identité, maa ko utal passeport, maa ko utal carte d'identité, maa ko utal passeport, maa ko utal visa, maa yóbbu mu tukki, maa jënd oto, maa ko defar ba mu mel ni mu mel. Est-ce que comprendre nga la wax? Amul dara lu may perdre si moom. Moom bàyyiwu ma, man maa ko bàyyi. Xam nga ki ngay perdre di daw mooy ki nga xamante ni moom moo la bàyyi. Et puis loo leen dul yëg ci suuf, fi mu jaar pour wax ak man kenn xamul nu mu toll. Fu nekk dem na fa, fu nekk ñaan na fa ndimbal pour wax ak man. Ma ne ko du ma wax ak yow, tribunal rek laay wax ak yow.
Te loolu ma wax nii moo nekk si man ba tey. Du ma wax ak moom, aw ma dara lu may wax ak moom. Nit da ngay xam ci moom loo xamante ni da nga koy suur. Foofu laa àgg ak moom. Jeex na. Waaw. Waaw. Xam nga sama jabar, rakkam bi mu bokkal benn yaay bokk nekk ci këram, xaalis bi comptable bi doon ko jox, moom la ko doon jox, moo ko doon yóbbul. Rakk dooj biñ ko boolee ci plainte bi, bi mu demee, rakk ji mi ngi judd 2000. Xam nga nu mu def? Xam nga Aïssatou Sow la tudd, juddu 2000, ñu wàññi ay atam, def ko mu am 15 ans benn, ba pare def ko mu tudd Aïssatou Lamarana Balde. Loolu la ñu déposé dik tudd loolu. Mën naa leen a yóbbu ba kër gi mu juddoo ba ak maire bi ko rawle. Dem naa foofu ba gis registre bi mu juddoo, ba jël lépp ba am ko. Loolu man maa ko defal sama bopp. Est-ce que loolu man la waroon? Ah, man maa ko defal sama bopp, maa ko xam. Dossier bi noonu la demee.
Mais tey jii dossier bi, procureur dafa gis ne preuve yow yi nga joxe jëriñu dara, ba tax na looloo tax ñu renvoyé waat procès bi ba le 5 avril.
Non, délibéré bi jugé nañ ba pare. Délibéré bi la ñu wax le 5 avril. Xam nga ñoom dañuy wax ne adultère mooy kon li ko l'islam waxee, jigéen tëdd, góor ñëw tëdd ci kawam, nga ñëw fekkee ko noonu. Loolu fu mu am ci àdduna? Ah, loolu amul fenn. Adultère mooy ku bàyyi jëkkëram dem di wootante góor, di joxante ay rendez-vous, di dem ci hôtel, ñu jàpp la. Loolu adultère daf ko mën a weesu. Ba pare loolu nekk preuve boo téyee, di jël ay photo yu garaaw di ko envoyé ñu, ba pare di ko jël sa photo envoyé ko ci beneen WhatsApp, jëlee ko ci WhatsApp boobu envoyé ko, nga jàpp ko. Loolu lan moo ko gën a nekk adultère?
Mais Serigne Mbacké, li wax ji maanaam da nga toog des années nga doog a ñëw, parce que yow déjà da nga confisqué woon téléphone am, moom loolu la wax.
Non.
Téléphone am confisqué ko, yoroon ay preuve, lan moo tax depuis boobu jéemoo ci jóg, nga xaar ba tey jii?
Non, bul fàtte ne ñu ngi ci mars 2000, ñu ngi ci 2022, mars 2021 ba léegi ñoo ngi ci audience yi ay renvoyé. Mars 2021 laa la wax de, ba léegi ñoo ngi ci ay audience. Audience yi moo yàgg. Téléphone am, xam nga nit da ngay am xel. Bu nit utiliser xel ba def la benn affaire, da ngay utiliser xel ba jàpp ko. Man xel laa utiliser. Lii may kii bi génneewul ci téléphone am. Téléphone am bi ma naxanteeg moom, dama ne ko demal nga jël sa téléphone nga yóbbu ko, nga supprimer lépp lu si nekk, nga jël ma téléphone bi. Avant ma may jox téléphone am, da kaa yóbbu dem supprimer ko de, da kaa yóbbu dem supprimer ko ba lépp deñ, mu doog a ñëw indil ma téléphone bi. Te ba ma jëlee téléphone bi 2 jours, benn sëriñ bu nekk Gabon la woo, ne ko diw li muy seet ci sama téléphone, dama bëgg nga ñaanal ma si bu mu si gis dara. Est-ce que loolu jàmm la? Moo ko def. Mi ngi si tas, mi ngi si tablette bi, mi ngi si tribunal bi. Te loolu maanaam lépp lu nekk si tribunal bi nag, jàpp leen ne mi ngi si àdduna bi yëpp. Maanaam li ma joxe fii, mi ngi France, mi ngi Belgique, mi ngi Chine, mi ngi Dubaï, mi ngi Turquie, fépp laa ko denc. Maanaam bu ñu jëloon taal yëpp, bu subaa ma indiwaat ko.
Lan nga gën a regretter sa diggante ak moom?
Bon, lu ma gën a regretter sama diggante ak moom mooy lii nekkul woon sama destin ci sama àdduna. Man musuma ñëw tribunal, xaw ma tribunal, xaw ma wax ci média, kenn musuma dégg ma wax ci média. Maa ngi doon dund sama dund tranquille, kenn xaw ma. Li ma gën a regretter mooy fi mu ma yóbbu ba ku xamul teg ma nit ku soxor. Fekk damaa dem ba gis loo xamante ni mënu ma ko digérer ci sama àdduna, il faut ma régler ko. Tey bu jaaroon ni mu war a jaaree, lii régler naa ko bu yàgg ba nekk ci leneen. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Li ma gën a regretter sama àdduna mooy tombe ci jigéen boo xam ne dafa infidèle, baaxul. Loolu laa regretter.
Beneen question bi ma lay laaj. Da nga jàkkaarloo ak média. Yow sa conscience, sa diggante ak sa borom. Yow sa conscience, waxuma tribunal de. Est-ce que yow li nga xamante yëpp da nga ko chargé ndaw si, sa conscience, sa diggante ak sa borom, mën nga ñu ko wax? Est-ce que loolu mën nga ñu ko wax, ñu mën a xam ne lu am la sa diggante ak sa borom?
Xam nga Xam nga tey ku dee yow yàgg sa bàmmeel, 3 fanu bàmmeel wala guddi gu njëkk si biir bàmmeel, Ku ko dul xalaat, lu la neex defal.
waxuñu tribunal.
Même ñi koy waxal ak ñi koy plaider ak yëpp, képp ku dul xalaat loolu, lu la neex defal. Waaye nañu xam ne lépp lu ñu wax fii, jugement bu mag ba mooy yolmal xiyam. Rabbi samaawaat wa ma fil ard, dara ump ko, lépp la xam. Te àdduna lu mu yàgg yàgg yàgg, fen mën naa xumb lool, yàgg yàgg day toj. Dëgg lu mu ndaw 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 day màgg. Foofu laa nekk ak ñoom.
Est-ce que après lii, xëy na peut-être jour dina mas a romb, ñu dem de plusieurs années, est-ce que da nga ko mas a baal?
Fi mu toll nii de, sama xol mënu koo baal. Loolu peut-être si kanam bu ñëwee ñu xool.
Est-ce que yaa ngi am say nouvelles yu doom tamit, ndaxte
Samay doom de, chaque jour dinaa leen yónnee dépense neel un. Deuxième bi, ku ci feebar, bu ñu lay yóbbee hôpital, envoyé ma ordonnance bi, ma yónnee xaalis bi. Ba pare Orange Money par code laa koy yónnee, capturer écran bi denc, parce que xam naa ne bés a ngi ñëw ñu laaj ma loolu. May wax nag ne kàddu yi may wax, ci samay ndigalu avocat laa ko amee, jiite ko par maître Baboucar Cissé. Ci samay ndigalu avocat ñoom laay waxee. Lii man la gën a naqari. Man maa ngi depuis 2019, décembre 2019 ba tey, ñu ngi si 8 mars 2022, liggéeyu ma normal. Maa ngi doog a reprendre sama liggéey te mënumaa liggéey normal. Lan moo ko waral? Jaabante. Kan moo ma ko yóbbul? Ki ma ko andil loolu mooy ki nga xamante ni moom laa takkoon ci farataas Yàlla ak sunnaas Muhammad, yóbbu ko sama kër, di ànd ak moom di jaamu Yàlla, moo ma andil lii lépp. Moo tax su ma waxee damay baale, damay wax lu ma neex rek. Baal munu ma kaa def kenn. Lii képp ku si takk, képp ku si dugg ak ñi si nekk ñëpp, Yàlla na ma Yàlla ate ak ñëpp. Loolu lay ñaan fu ma munti nekk, loolu lay ñaan. Képp ku si def naka sudul noonu ak képp ku si laal, Yàlla na ma Yàlla atte ak ñëpp. Première par moom ndaw si, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu atte ma ak moom. Mariama Julde Diallo, bëggatuma tudd turam.
Alors tey mu nekk le 8 mars. Jigéen ñëpp di féete seen bés, tey jii moom mu ñëw toog fii, sa yaayu doom, ban sentiment nga ci am?
Tam xanaa di baalu àq samay doom, man mi leen utal yaay ju baaxul. Loolu rek laa si. Ñi ñëpp ay jigéen lañ, ah, ay jigéen rek a taxaw fii. Li ma am ci ay xarit yu jigéen xaw ma nu mu toll, li ma am ci ay nit ñu jigéen xaw ma nu mu toll. Li may wax ci 8 mars bii, di ñaan samay doom ñu baal ma àq, parce que damaa def erreur. Erreur bi ma def mooy dama yaakaaroon ne tànnal naa leen yaay ji gën. Non, am naa lépp. Dama yaakaaroon ne tànnal naa leen ki gën, ndeke ki ma leen tànnal bukki bu làmboo deru béy la.
Man la Fatou Gueye, ñu gën maa xam ci Kiné Gueye. Man maay magam, man maa représenté yaayam tey. Serigne Mbacke Gueye, man maay magam, maa représenté yaayam tey fii. Parce que ginnaaw yaayam am naa ay mag, mais man maa fi taxaw tey. Mais dama leen di wax kan mooy sëñ Mbacke. Kii bu doon toon ñaani waajur dee na bu yàgg, mais dafa am ñaan waajur. Kii ñaan waajur la am, yaayam daf koo ñaanal, papaam daf koo ñaanal, mu nekk ci ay mbokkam di sonn ci ñoom, di def lu baax. Kon kii ci kaw ci kanam rek, ku ko jéem a daaneel tamit yow yaay daanu, mais kii du daanu, ci kaw ci kanam rek. Dénk naa ko Yàlla, dénk naa ko Seydina Mouhamed sangu sang yi nga xamante ni yóbbu na fa yaayam ay yooni yooni yoon. Dénk naa ko ko, dénk ko mbooleem kuy nit ku baax, dénk naa la ko, parce que kii xamul lu bon.